Gis naa ci commentaire koo xam dafa waat nee na wallaahi nii la ko waxee, wallaahi Mbàkke sax Yàlla ko yónni.
Dañuy ñëw ni ñoom xamuñ Mbàkke Sakho si Aadama ak Awa, waaye photo buñ def rafetul. Ngeen leen d'accord, rafetul, waaye léegi dañ lay wax koo xam ne nee na bu ñu waxee yenente bi wala ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, jigéenu ak góor mën nañ sëy ci seen d'accord sans ñuy am ay wali wala yooyu. Jigéen ak góor mën nañ def nu leen seen day juree taxaw di julli. Aj Màkk bi nii ñu koy defee di sànni jamra, seytaan la ñuy sànnil ay xeer, seytaane moo ñu ko digal. Waaye photo bi daal, yow photo bi daal moo la naqari. Yow yu mu wax ci diina naqariwul la, maanaam mooy jikko naa féq bu ma lay wax.
Sànq damay déglu Mbacke Sakho mu ni ñun waruñoo dem ci jàkka yeeg jumaa yi ndax Yàlla moo ni bokkaalekat yi waruñu caa dem. Ma ni Yàlla wallaahi suñu borom lépp lu mu wax rek day am réalité. Oustaz Aba, ana ñaata jàkkee coraniste wala jumaay coraniste nga xam?
Comme ñoom nee nañ lépp lu xaraam Yàlla daan araam. Nañ ñu génneel benn aaya bu Yàlla wax ni jigéen summeeku ak góor ni ko ndeyam jooy dox si bee def na lu xaraam. Kon nga xam ni pas-pas bi su ko dëkk doon appliqué, musiba ba mu mën a yóbbu waa dëkk boobu le, musiba toroxtaange boo xam ni ci yàquteeg yàqu jikko bi mën a yóbbu waa dëkk boobu le. Laaj leen rek benn bépp coraniste, ngeen leen waaw, ndax léegi jigéen jël ay yéreem teg ko nee comme ni ko ndeyam juree, génn ci mbedd mi dox, ndax araam na wala araamul?
Moustapha, man de gis naa ci commentaire koo xam dafa waat nee na wallaahi nii la ko waxee, wallaahi Mbàkke sax Yàlla ko yónni. Man loolu gis naa
Xaar tuuti, dinañ la jox kàddu, Mbay.
Ah, yéegal ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéegal ko. Moom soo gëmee loolu mën na yéegal ko. Su fekkee moom gëm na ne
Mbay mi boobu ba léegi mu ngi tijji micro, moom mu ngi wax salaamaaleykum, salaamaaleykum. Mbay, boo yéegee da ngay xaar rek, après dinañ la jox kàddu quoi. Moustapha moo yor kàddu.
Moustapha, daa am lu ma lay leeralal. Gi nga gaa yi topp Mbàkke Sakho, lu Oustaz Aba wax, dañuy yor ñaari jikko. Benn bi ci siidi ñoo ko yor, benn bi naafeq yi la. Siidi ñooy ñëw ni ñoom gëmuñ lii, fekk taqi tuqiya lañ koy defee wala taqiya. Gaa yi Mbàkke Sakho yi dañ koy def. Beneen bi mooy ban ba la ñuy def mooy naafeq.
Waxal Gaa yi lan mooy Taqiya, xamuñu ko.
Yow laaj nga ko.
Gaa yi xamuñu luy taqiya.
Moom nee naa ko mu bàyyi sa arab yi ay taq ak tuq ya doo ko wax ni dañuy nëbb seen pas-pas rek. Wax
Waaw, dañuy nëbb seen pas-pas. Waaw, ak Yàlla ñii dinañ ma so. Léegi oustaz bi mooy beneen bi mooy lan? Mooy naafeq. Dañuy yor jikko naafeq. Dañuy ñëw ni ñoom xamuñ Mbàkke Sakho si Aadama ak Awa, waaye photo buñ def rafetul. Ngeen leen d'accord, rafetul, waaye léegi dañ lay wax koo xam ne nee na bu ñu waxee yenente bi wala ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, jigéenu ak góor mën nañ sëy ci seen d'accord sans ñuy am ay wali wala yooyu. Jigéen ak góor mën nañ def nu leen seen ndey juree.
Wali doo wax Kilifa nga naan am wali.
Kilifa, oh Moustapha, di nga ma escanté. Jigéen ak góor mën neen def nu leen seen ndey juree taxaw di julli. Ah, aj Màkk bi nii ñu koy defee di sànni jamra, seytaan la ñuy sànnil ay xeer, seytaane moo ñu ko digal. Gis nga de, di ñu saaga suñu intellect, suñ xel la ñuy saaga. Ñëw ni sàngara ak yàpp mbaam xuux ak dorog ak yëpp araamul. Mbaam xuux mën ngaa togg jaay, yow jullit bi mën nga kaa togg jaay, graisse bi lu ne mu indi. Léegi kooku yow ñu ne la lii mu wax est-ce que jaar na yoon wala jaar yoon, nga ne non, du ma si tontu, dégguma mu wax ko. Wala ñu ne lañ am nañ vidéo yi, nga ne non, garaawul, waaye photo bi daal, yow photo bi daal moo la naqari. Yow yu mu wax si diina naqariwul la, maanaam mooy jikko naa fekk bu ma lay wax.
Ba pare nag nga ne xamoo ko ci Aadama ak Awa.
Waaw, man loolu moom gën xaw ma ko si xaaral ma aw. Looy défendre photo bi? Ñu ne la lu tax ñu def béjjén yi ni la Dajjal la moo yàq li yëpp si diina. Nee na milliards jullit ñi lépp nii ñuy jullee yëpp du julli. Nee na ñun jullit ñi nii ñuy jullee ñëpp du julli, te ay yéeféer lañ, buñ dee safara lañ jëm. Nii ñuy jullee Yàlla digaluñu ko. Yàlla ñaari ràkk kese la ñuy digal ñu, te ñaari ràkk yooyu noonu amul fooy boo sujjootee amul looy wax wala looy wax lu ko neex la, sëlmal amul. Yow daal boo tegee sa jë ci suuf, boo jugee rek da ngay faxas. Bu la neexee nga jug daw rek, jubali si biir douche ba, daw jubali si terrain ba. Sadio Mané mu nekk biir terrain di enrouler bal di teg di dóor fee Al Nasri, mu ngi julli. Ku wax lii yëpp si diina ji, yow ñu ne la moo tax ñu defal ko ñaari béjjén yi, nga ne noo ñaari béjjén yi moom rafetul, waaye yow lu mu wax si diina ji yëpp amul, amoo si problème daal.
Waaw, macha Allah, Oustaz Aba.
Ah.
Sànq damay déglu Mbacke Sakho mu ni ñun waruñoo dem ci jàkka yeeg jumaa yi ndax Yàlla moo ni bokkaalekat yi waruñu caa dem. Ma ni Yàlla wallaahi suñu borom lépp lu mu wax rek day am réalité. Oustaz Aba, ana ñaata jàkkee coraniste wala jumaay coraniste nga xam? Man sama kii ah.
Ah, man de xaw ma ci benn.
Ah, man mii di wax dëgg Yàlla xaw ma ci benn. Mu ne ñoom ñun waruñoo dem ci jàkkee jumaa parce que ñun ay bokkaalekat lañ, ay sobe lañ, te Yàlla nee na ñun bokkaalekat yi waruñoo dem ci jàkkee yi, waruñoo dem ci jumaa yi di ko dundal. Man ko sama xel kii boppam lay waxal.
Voilà, léegi nañu xool nag kan moo doon dem si jàkka yi, ku dem si jumaa yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla man damaa yéemu ko.
Te xam nga Moustapha, li gën a yéeme ci pas-pas bi mooy laaj leen bépp coraniste ndax góor wala jigéen su meeku ni ko ndeyam jure dox si mbedd naa def na lu xaraam.
Laaj leen coraniste, comme ñoom nee nañ lépp lu xaraam Yàlla daan araam.
Danaan araam na, waaw.
Nit ñi génneel benn aaya bu Yàlla wax ni jigéen summeeku ak góor ni ko ndeyam jooy dox si mbedd def na lu xaraam. Ci pas-pasu coraniste araamul. Kon boo demee dëkk tubaab yi, marché yooyu ñuy def nga xam ne dañuy def yaramu neen, wala place yooyu ñuy dem nga xam ne yaramu neen, kon ci logique coraniste araamul, ndax mënoo génnee benn aaya bu ko Yàlla wax ci baatu araam. Kon nga xam ni pas-pas bi su ko dëkk doon appliqué, musiba ba mu mën a yóbbuwaat dëkk boobu le, musiba, toroxtaange boo xam ni ci yàquteeg yàqu jikko bi mën a yóbbuwaat dëkk boobu le. Laaj leen rek benn bépp coraniste, ngeen leen waaw, ndax léegi jigéen jël ay yéreem teg ko nee comme ni ko ndeyam juree, génn ci mbedd mi dox, ndax araam na wala araamul? Boo leen araam na, nee ko ban aaya moo ko wax, ban aaya la gën a benn aaya. Léegi ci logique am mooy comme Alxuraan wax ko araamul, kon imagineel ñu ne l'islam légalisé na góor ak jigéen ku mu neex def ni du mu def yaramu neen, dëkk boobu looy yaakaar ci yàqute jikko ci musiba. Kon fii la gaa yi jëm ak yéen, ndax ñoom ñoo ubbi bunt boobu, ñoo ne lépp lu Yàlla araamal danaan araam na. Moo tax ñoom ñu ne sàngara Yàlla waxul baatu araam, kon araamul. Kon bismillah, kon góor ak jigéen summeeku leen seen ndey juree ñuy dox ci mbedd yi, dara araamu ci. Kon ñoom gëm nañ ni marché yooyu tubaab yi def seen dëkk yi nga xam ne dañ koy def mboor ak jur ak jigéen, mag ak ndaw yëpp futteeku ñu dung di dox ci mbedd yi, ñoom jàpp ne dara araamu ci. Boo demee seen place yooyu nga xam ne dañuy def yaramu neen, duñu sol daara, ci logique coraniste araamul. Bu dee araam na, na indi aaya bi. Waaw, kon ñi nga xam ne lii lañu fas, ñi nga xam ne fii lañ jëmee nit ñi, subhanallah, kon lan moo taxoon jug diine? Lan moo taxoon jug diine? Kon da nga xam ne ñii lañuy jàngale ak diine, ça fait deux. Ñii leen tax a jóg mooy yàq jikko yi, yàq pas-pas yi, ba nga xam ne mooy Yàlla dafay tasaaroo. Bu jaxasoo amee góor ak moo tax ñoom ñu mën a wax ni jigéen Yàlla wax ko lii ngay sol. Foofu lañ jëm. Boo dagal dëkk, boo daganal sàngara, daganal fa yamba, daganal fa dorog, daganal fa musique, daganal fa fecc, daganal fa góor ak jigéen mën a futteeku dung, dëkk boobu moom ban jikko ngay defar ak ban diine nga fay jàngale? Te lii mooy pas-pasu coraniste loo xam ni gëm na ni mën naa nekk ci dëkk te defuñ ko aram. Kon diine yooyu ban jikko la ñuy jàngale? Incha Allah loolu jar a laaj sa Moustapha.
Waaw Saba, lii nga wax nii li koy dëggal mooy Mbàkke Sakho moo wax ni Yàlla muuree ko jigéen la, su futti jigéen la gën a jàngale ka muur jigéen.
Muuru.
Waaw, c'est que moo wax loolu ci gémmiñam ko moom wax dëgg Yàlla.
Moom kay dafa ne carrément suratul Ahzab aya 59, mu ne aaya boobu muuree ko la fa Yàlla jàngale.
Waaw, kon jeex na.
Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika ba mu jeex ne muuree ko la fa Yàlla jàngale.
Léegi nag ñun bu ñuy leeralal ko nit ñëw ni ñaari béjjén yu ñu ko defaral ay Alxuraan bi mu jël ko soppi ko ni Yàlla dafa wax suratu Ahzab na jigéen ñi futti seeni yaram, génnee seen dënn yeeg lépp. Yow ñu ñëw di leeral ni kii lii mu wax tegul ko fenn. Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi leen di sëñ Abdou Aziz, macha Allah, nekk noonu suuf di def leeral.
Ma baal ngeen jël mbay mi parce que mu ngi tijji micro boobu ba léegi rek.
Non, mbay kay dinañ ko jël parce que Mbay day aalu rek.
Waaw, bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen ko mu ñëw.
Mbay.
Jox leen ko caat, caat moo yor ceeb bi forox yi.
Waaw mbay, boo ñëwee tëj ci jotaay da ngay xaar bu ñu jox la kii rek nga tijji sa micro. Bismillah, yow la ñu déglu.
Mbacke Bare, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Jàmm rek, alhamdulilah kay.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Ba, sëñ Ba yàkkamte nga de.
Waaw, man déedéet, dama dégg lool, xam nga rek man daf ma métti ba nga xamante ni maara di taali, parce que man mi Arabie Saoudite nekk naa fa 30 ans presque boog, wala boog 29 maam, en tout cas yàgg naa fa ba def fa moom 27 ans moom yu mat moom. Waaye pour ma mës a dégg moom ku toog di wax lii moom, maa ngi koy door a mës a dégg ci àdduna man depuis ma kiyee ba léegi, parce que xol day xëy na man dugguma ca ba xam lu ca nekk, parce que mais nag ñoo ne tamit xol nag la làmmañ di wax ci xol la jóge. Fekkee ni lii muy wax de moom mii nii la ko gëme ci xolam bii. Ah, léegi yéen ngeen xool bu baax ba xam diggante boobu ñu seet ko ba xam
Mbay moom waxul dëgg, ndax dem na aji Màkka te pas-pasam bii wonewu ko foofu, ndax xam na ni foofu caaxaan amu fa. Maanaam yi ñuy wax suñu dëkk bii, ku demoon Arabie Saoudite wax ko fa, dinañ la woo ne la tuubal, boo tuubul ñu am fu ñu jaar ak yow.
Dañ lay rey.
Ñoom nag dañoo xam ne Sénégal lañ nekk.
Dañ lay rey.
Ala Cheikh mooy wax noonu, ah, El Hadj Cheikh Japon wala ah El Hadj Cheikh wala du moom El Hadj Cheikh la Japon wala.
Non, Mbay.
Ah Mbaye, dama yaakaar El Hadj Cheikh da ngeen niroo voix trop.
Ah waaw, dëgg la kay.
Non, kii dem na aji, dem na, nee na demoon na umra, nee na umra boobu aj Màkka la, nee na aj Màkka la, demul woon bu heure bu nit ñi di aji de, avant boobu la dem. Est-ce que du février la dem xaw ma mars.
Moom moo wax loolu moom.
Waaw, février la dem.
Moom Xam naa ne boo déggee ni day fi mu ne nii fee ca Arabie Saoudi man nekkoon, kenn génn na fa wax lii.
xaw ma mars. mun a aj Màkka la.
Te boo moytuwul Dañ koy rey bu moytuwul.
Dañ koy rey. Sénégal nag suñu diine bi moom lu neex waay wax.
Xawma nag parce que Nag it nag parce que man it man xawma daa bëgg a siiw ba tax mu def ko, ndax dugguma ci xolam ba xam, parce que xam nga nag it addis yu baree bari yenn saa yi nga xaw koo dégg lu mel noonu. Ñu rey nit tey, ñu rey benn nit, ñu ne tey du naa Mohamed ni ko ah yow xam nga loolu kii ca xolama ab xolam xam nga lu ca nekk.
Waaw, loolu am na, waaye kooku dafa waxoon ashhadu an laa ilaha illallah, moo tax ñu ne da kaa wax pour kii, waaye kii nag moom nangul nga wax boo ne ashhadu an laa ilaha illallah, nangul nga wax Muhammad. Nee na yénente bi ab lantinoor la boo téewoon doon wax rek, boo paree da nga kaa war a sànni.
Voilà, xam nga tamit.
Nee na yénente bi waroo kaa bëgg.
Ñoom kay dañoo yegg ci ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Et puis Apprenti bi yàlla, apprenti bi yàlla moom mooy lan? Yàlla bindu nu moom nu mboolem jëpp jëf joo xamante ne ñun ñu ngi koy def, yàlla lay neex nga mën a yëkkati mbagg mbaa nga mën a wax mbaa nga def lenn, yàlla lay soob ba pare mu naan yaay apprenti bi yàlla.
Nee na yow waroo wax ashhadu anna muhammadan rasulullah, nee na loolu waroo kaa wax.
Ah waaw, xoolal nag loolu nag dëgg-dëgg nag, yàlla jéggal.
Amiin, yal na yàlla jéggal nga war a wax de, billaay yal nañu yàlla jéggal kañ ci yooyu.
Ah waaw, loolu ah man kat loolu laa ci xam rek. Asalaamullahi aleykum.
Ma wax la beneen booy tëddaalee, nee na nit mën na def ni ko ndeyam juree ni dung moo góor ak jigéen di jullee noonu.
Voilà, te nga
Non, waxul góor ak jigéen, daa wax ne boo nekkee sa kër yow kese la wax.
Waaw, kese mooy góor ak jigéen ku nekk ci këram yow kese mën nga def dungu noonu di julli.
Waaw, boo nekkee sa kër yow kese.
Yow kese. Tey man ni nu ma nekkee fii nii, man kese maa fi nekk sama appartement, su ma neexee si meeku comme nu ma sama ndey juree, taxaw ni yàlla maa ngi jàkkaarloog yow di julli. Waaw, di wangeetoo ko.
Loolu moo tax Moo tax seetaan naa Modou Gueye muy waxtaan ci laay ba saag daal ni man damay dem summeeku ji parce que damay waaj dem julli ji.
di sëgg ko di def lépp.
Waaw, Modou Gueye moom day summeeku def na mu na ko ndeyam juree dem julli ji. Waaw, Modou Gueye borom xel mu
comme kuy def ay secte, comme kuy def ay mbiru xërëm.
Saboté moo leen neex, sabotage.
Waaw, xoolal loolu.
Non, daa am sax lool sax noonu doomu aadama sax.
Moustapha Moustapha, après ñu sóoraal temps parce que man am ay demande.
Xalaat yooyu mbaa sax ñu di ko
Si temps bi.
Waaw, ak demande yi.
Moustapha, après nga may, waaw, nga may gars yi ñoom Abdou Ndaw ak gars yi kenn ku ne 2 minutes 2 minutes. Xaaral man ma wàcc caat nga yéegal ñeneen. Am na demande, xaaral caat maa ngi wàccaat nga yéegal ñeneen ñu nekk ci suuf. Daa mel ni bitey ñëwaat na de, bitey mu ngi fa waat de.
Non, bi dañuy sonal rek, bi moom wax dëgg yàlla dëgg ñor ko.
Salaamaaleykum.
Non sëñ Xaaral, defe naa soxna Fatou yéegoon na sànq.
Waaw, xaaral, non, am na ku la jiitu.
Soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Moustapha, maa ngi wàcc, gars yi ngeen tapoter partager, waaye tapoter leen partager affaire bi yéegaat incha allah.
Fatou Diallo, bismillah. Waaw, Fatou moom waxul kon. Abdou, bismillah.
Asalaamaaleykum. Création yi nga xam ne def na ko te mu yàq ay pas-pasu junne doomu aadama ci Sénégal, ñu ne réew moo xam ne ay 99% musulman ñoo fi nekk, jullit ñi fi nekk. Bàkkaar bii Mbacke Sakho am, bu dee am na ci Sénégal la wax de, bàkkaar la boo xam ne Sénégal yi yëpp am nañ ci responsabilité. Buñ taxawee ci kanam borom bi ëllëg dañ ko layee ba ñi ba mu des ñi nga xam ne dénoncé woon nañ ko wax ci seen kem kattan. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaani. Gannaaw bu génnee ci cadre jullit nag moom.
Ba dëggal li nga xam ne moom lay wax, pas-pas boo xam ne amul fenn fenn cëslaay fu ñu ko mën a yóbbu. Su boobaa kii moom, ku ko njëkk a jekko da nga koy rey. Loolu fa nga koy teg mooy Yàlla fa mu teg yonent bi, ñi koy mos a xas yëpp di ay yéeféer wala ñu mos a tuutal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla leen tontul bopp, donte ñi ay yéeféer lañu woon, waaye moom gannaaw bu dëggalee lii mu nekk, fekk na ñooñu. Bu Walid ibn Mughira, lu ko Yàlla waxul ci xas gu mu xas yonent bi, Yàlla da ko fat. Lu gën a ñaaw ngir yonent bi ak Kaab ibnu Zuhayr, wax ya nga xam ne waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kàddu yooyu yu ñaaw yooyu la ci yonent bi ak li muy am yërmande moom sallallahu alayhi wasallam, dafa ne ku ko njëkk a gis na nga taqale bopp. Waaye gannaaw bi nga xamee ne moom masque wu na ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tuub tuub boobu moo ko. Kon l'islam tey bu fekkoon Sénégal am na fi, Macky Sakho dañ koy yar, teg ko, woo ko yii mu ne xam ne moom la nekk, mu génn ci. Malheureusement nag lépp day delluwaat ci réew mi nga xam ne moom la njor, mooy laïc gi. Laïc gi moom Sénégal lu fi waay woote dana am ñu la topp. Waaw, léegi nag li am solo rek mooy comme nii ñu koy defee nii, dénoncé ko ba ñëpp xam ne ci ay caaxaan la. Waaw, nekkul sax loo xam ne lu ñuy mun a man d'accord ma ay débat ak ñii ñoo koo xam ne gëmul yonent bi, looy débat ak moom? Koo du jullit. Ku gëmul yonent bi, nan ngay débat ak moom? Ci nan nga di débat? Man loolu mooy sama problème. Du débat de, dañ leen di dénoncé, yar leen bañ wan ne liñ nekk du dëgg, du yoon, waruñ ko def. Waaye en tant que di débat ak ñoom sax dafa jaaduwut. Débat ak ñoom moo jaaduwut. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Su fekkee Mbàkke Sakho jullit la d'abord, loolu la ñu war a dénoncé ko ci réew mi yëpp, moo xam rawatina ñi leen di dalal ci ay plateau, jaaduwut. Li am solo rek mooy ñu dénoncé ko bañ xam, ñëpp xam ne naqarlu pas-pas yi, rawatina doomu jullit ñi nga xam ne jànguñ, amuñ pas-pas bu dëgër, ñu ngi leen di défier ñuy topp lii. Kon taf bi nga xam ñoo ko taf, kooku képp ku jullit da nga ko rafetlu, waroo ko ñaaw. Loolu tax lam def defal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sos ko ci lislaam, kooku loolaa gën a garaaw. Loo xam ne ay borom xam-xam ñi gën a mag mayuñ leen ko sax, ñuy indi loo xam ne furu ya ak cëslaay ya buñ ko dàqee amul fuñ rujuun ya fuñ leen mën a marjiyaat yi mënul dellu ci lislaam, amul ay bànqaas. Moom dafa ñëw indi yëfu boppam. Loolu nag yaakaar naa amul kenn ku ko mos a woote ci lislaam te woowuñ la laaj la li ngay def ni fan la jóge ak ci ban bànqaas nga ko teg ci charia. Tabaarakallah, kon nañu rafetlu jotaay bu baax a baax a baax. Mënuñ ci woon a ñàkk a sànni kàddu, waaye daal tabaarakallah di wane ne yii moom pas-pas yi moom képp ku ko yor, boo dee jullit dañ laa war a yar ba nga dellu ci gannaaw tuub, boo dee yéefee dañ laa war a rey, taqali sa bakkan ak sa baat. Waaw, ba xam ndax nag moom jullit la am déet. Loolu moom ku nekk yaa ci tabaarakallah. Man li ma gëm, man Abdou Aziz, ku gëmul yonent bi moom tabaarakallah mënuma laa def jullit, xalaatuma ko sax. Maa ngi jégalu ñëpp, asalaamaaleykum.
Macha Allah cheikh bi, macha Allah cheikh bi, kàddu yi am na solo trop, wax dëgg Yàlla xam-xame na tamit tege na ci.
Te Moustapha, boo amee kenn du sikki sàkk ci moom ne ab dajjaat la, ab yéefar la, mbaam xuux la, amul sax sikki sàkk. Xëy na nag ñenn ñi dañuy bañ a wax yooyu, ñun ci digg bi la ñuy jaar. Kii ku ko gën a bon ci diine gi, waaw, noppi naa, waaw.
Wàccal Alamin Moussa, wàccal.
Alamin du ko tey. Alamin xanaa amoon ni caat Alamin yi du ko tey. Alamin bu deful nii du mën a dem. Léegi soxna Fatou Diallo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñoo ngi lay dellu nuyoo di la dellu ziar.
Maa ngi si pare kii bi boobu ba léegi, mais bu ma defee demande rek damay kiiwaat rek, day tëbaat.
Si, gis naa ne dangay wàcc.
Maa ngi ziar yi ñëpp di rafetlu émission bi bu baax a baax. Vraiment bi ma njëkkee dal si yéen keroog, dama abonné wu si yéen parce que li ngeen wax dafa am solo. Ñu wax lii dafa maanaam dañuy koy yéex a def parce que benn nit rek nekk si Sénégal ñoom ñu benn ñebbe si cin. Dëgg Yàlla lii dafa war a dakk, moom war na dakk. Man moom franchement billaahi man naa ni man si man naa ma néew ma daaw ma ko topp, mais xawoon naa ko bàyyi xel, xawoon naa ko bàyyi xel. Man damaa déglu ay vidéo woom bi may doog a njëkk a dal si vidéo woom, dama ni ii ki bari na xam-xam, billaahi ma naan kii bari na xam-xam, di enregistré ay vidéo woom, di ko déglu, di ko déglu. Mais ma remarqué su ñëwee ba si yenent bi rek Duma gis benn cofeel boo xam day mel ne luy laal sama imaan foofu. Duma gis mu saluer ko, duma gis mu wax lu rafet si moom. Foofu nag laa commencé attaché wu si moom, di def nànk-nànk. Mais man mii dama ko daan déglu, dama daan yor ay vidéo am. Ndax lan? Li mu si alxuraan rek lay wax. Man loolu moo taxoon ma daan basé wu si moom, li mu daan wax si alxuraan, alxuraan, alxuraan. Man ii kon de kii ku baax la. Mais ma gis ni dafa écarté yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax. Te ñun buñ jotee alxuraan, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu jot ka. Mais nan ngay ŋàññi yenent bi te ñun moo ñu jox alxuraan? Loolu nan la mënee nekk? Nan la ko xel mënee nangu? Loolu rek laa bëggoon xam. Loolu nan la mënee nekk? Yenent bi jox nu alxuraan, nga bëgg ko seppi si alxuraan bi, sànni sa àll ba. Bu dul dara sax, ñun même bu gëmul yenent bi, ñun nanu bàyyi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nanu ko bàyyil. Bëgg na nu mel, baax na. Ku nekk la nga gëm, na nga ko gëm, moo gën ngay laal imaanu nit ñi. Parce que Macky Sall bari na ñu mu jaxase Sénégal, jaxase na Sénégal yu bari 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 bari. Ku si gàtt xel nag di nga daanu si peesam, mu réeral la. Ëllëg yow ma xiyaam nga am ak problème suñu borom. Na nit ñi yeewu, am vigilant, xool fi ñuy taxaw, te xam ne diine ji du diine caaxaan. Classe Mbacke Sakho gi nag ak Modou Gueye moom war nañu wax si ñoom. Lakkale nanu, lakkale nanu. Modou Gueye moom booy xool sax moo gën a osé sax Mbacke Sakho moom. Man ñi nekk si panelam, balaa sama xol bi di génn, ñu naan dañ koy laaj ay question, muy tontu. Léegi Sénégal fan la jëm?
Vraiment.
Nee day tontu noonu, ñu koy posé ay question, mu ni day tontu noonu si diine ji. Nit ñi xaw ma dañu réer, xaw ma lan moo leen dal. Nan dem jàng suñu diine moo gën. Buñ ko mënul jàng, bu ñu fekk ñu réer ñi, ñu naan dañuy moo gën ñu topp suñu diine islam, moo gën ñu topp ñu réer ñi. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp rek. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Mais maa ngi rafetlu bu baax a baax seen bu baax, am na solo.
Soxna si.